Bi di sant suma waajur bu jigéen, di ñaanal suma waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam. Ñu nekk si kaso, maa leen di ñaanal Yàlla dindi nattu bi wañ dellu. Ñu nekk lala hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, di sant ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal làmb ji ñu jëm, Yàlla defal ñu si ndam lu sedd wuy bu gën a sedd suñuy ndam, incha Allah.
Mathia, mu mel ni yéen a ngi ci wàccaay wala pare ngeen seen diggante ak Zarko?
Non, noppi nañ, wàccaay heure bi jeex na. Instant yi noppi nañ. Waaw, bés bu rafet la ñuy xaar muy dimanche te yàggatul.
Mais adversaire bi ngeen am tey muy Zarko, ñu gis fi mu jaar dernière sortie am yëpp ba mu jógee Espagne ba léegi, xaw ma France, sortie am yëpp da koo prouvé. Ngeen ñëw dugg ci moom, est-ce que dina yomb?
Waaw, mais yéen sortie Zarko bi maanaam yéen dina leen jaaxal, mooy comme ni ma ko doon waxee rek, mais ñun jaaxaluñu.
Jaaxalu leen.
Waaw, man làmb Niang bu Ndaw bi yëpp bii la sama xel gën a dal.
Bii la sa xel gën a dal.
Billaahi wallaahi tallaahi, yu mu mus a bëre yëpp bii la sama xel mus a dal.
La moo dalal sa xel?
Parce que ñi mu doon bëre da leen a ëppoon doole.
Ñi Zarko doon bëreel da leen ëppoon.
Non, Niang bu Ndaw ñi mu doon bëreel da leen a ëppoon doole. Moo tax mënuñu woon xam kan mooy Niang bu Ndaw, parce que ñëpp la ngeen dégg moo ko ëpp doole, amagul moroomam. Mais tey la Niang bu Ndaw war a wane ne mooy kan, te ñun am na xam nañ ne Niang bu Ndaw am na capacité bi nga xam ne tey fii la ko àdduna di jaar xam.
Mais adversaire bi mu am ngeen na ci la war a wane boppam. Zarko ak capacité bu nekk ci moom, comme ni nga ko waxee ci Niang bu Ndaw, Zarko day xeex, Zarko day bëre, Zarko day ruube.
Gis nga àdduna, gis nga boo mënee Yàlla ku nekk dafa am fu mu lay jaaral pour nga tàkk. Gis nga Niang bu Ndaw bu bëre woon fii suba te bëre wul ku mel ni Zarko du tàkk. Fii nii tey Zarko samp ndëndëm taxaw mu taxaw, ñoom ñaar ñu war a jàppante, ñoom ñaar bëre, foofu lay tàkkee. Mooy foofu lay jàngal ndoxtu bëre, luy ndoxtu bëre. Waa làmb, Zarko mënul bëre, ndoxtu bëre laa koy indil daan ko. Loolu mooy tax yéen ngeen xam ne Niang bu Ndaw mun na daan ku ne. Waaw, combat bii nii.
Mais ñenn ñi nitu làmb yu bëri dañoo jël faveur bi jox ko Zarko ne moo dàq bëre, moo dàq xeex. Yéen a ngi bàyyi xel lool.
Waaw, parce que xamuñu ko. Waaw, mu nee naa d'accord naa làmb ji métti na si côté ñu xamul Niang bu Ndaw, mais ñu xam Niang bu Ndaw làmb ji métti wu ci, amu ci problème. Waaw, ñun xam nañ ne billaahi làmb ji incha Allah rabbi dimanche dañuy dem daan ñibbi. Billaahi wallaahi tallaay.
Da ngeen di dem daan.
Barke alxuraan dañuy dem daan ñibbi billaahi.
Mais Mathia, confiance bi mu am ci combat bi ak adversaire man moo ma jaaxal.
Bii laa gën a am, maanaam bii maa laa amul benn stress laa bii. Parce que xam naa ne bii lu mu métti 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 métti, bu arbitre ne sifflé balaa 5 minutes di ñu tàggali ko Zarko. 5 minutes njëkk yi balaa ñu see génn ñu tàggali ko Zarko.
Ngeen tàggali ko ak Zarko.
Yeah.
Mais dañoo gis ñoom ñaar seen face to face bi ñu defoon 2STV, Niang bu Ndaw ñëw mel ni ku ñeme Zarko ba mu ëpp, ne da koy agressé, ne Zarko bu diwoo suuf si ma lekk ko. Est-ce que ñeme googu la war a indil Zarko keroog la kat?
Mais loolu stratégie rek, nee naa la lu signature lu si làmb. Zarko loolu muy simb noonu di def noonu mu du moom lay indi làmb, mais signature loolu la quoi, ku si nekk la war def ko, jaayal bis bi. Zarko jaay na bis bi, Niang bu Ndaw jaay na bis bi, mais ki nekk li nga am nag entraîné nga kax say mbokk, bu jour ba boo ñëwee di nga ko appliqué. Mais du lu muy waxee wala nu muy jëfee noonu lay ñëw bëree, non non. Sant ñu ko loolu sax.
Mais Niang bu Ndaw bi ñu gis keroog seen dernier face to face fële ca Batora, dañoo gis Niang bu Ndaw bu wàññeeku, bu wàññi poids. Est-ce que Niang bu Ndaw wàññeeku boobu dina ko arranger?
Waaw, parce que combat bu mu ko jëlee teg rek, ñun lii lañ teg. Bañ ko jëlee teg rek dañ ko ne demal Maroc, moo waral fekkeewul combat yi pour yokk poids. Moom ne yokk poids, xam nañ diiri bu muy ñëw dina ko contact, boo contacté après dina yor poids normal bu ñu soxla ci moom. Moo waral tey mu mel nii. Parce que ñun bu mu jëlee combat bi état bi lañ doon xaar ci moom. Yee xaar ñu si moom ngande, xaar ñu si moom dara, parce que ñun xam nañ ban état lay toll pour mën a jommal Zarko. Yee.
Mais ñu gis combat am yu mujj yëpp da ko préparé ndog ak Lac de Guiers 2, mais bii mu tombé ak Lac de Guiers génn. Gars yu bëri ne Lac de Guiers 2 dina manqué Niang bu Ndaw ci combat bi mu jëm moog Zarko.
En fait ñu xamul ñooy wax loolu, ñu xamul rek ay wax loolu, mais Lac de Guiers 2 suñu tête de file écurie la. Ñu koy nuyu au passage, mu nekk si France, xam nga, di ko ñaanal jàmm fu mu ne. Mais Niang bu Ndaw préparé na daan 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 te Lac de Guiers préparé wu ko. Kon tey Lac de Guiers dafa war a jàpp si Niang bu Ndaw di si jàpp. Waaw, paralysé wu ko dara. Entraînement yi mu doon def ak Niang bu Ndaw, Lac de Guiers 2 bépp matériel bu mu yoroon bàyyi na ko fi pour Khalifa di ko teg Niang bu Ndaw, te teg na ko. Parce que Niang bu Ndaw saa bu musaan yeewu dina dem ko ñu Lac de Guiers 2 ànd ak Khalifa dem entraîner. Kon manqué wu ci quoi.
Mais est-ce que li ko Lac de Guiers doon teg am na ku ko mën a teg jamono jii nii?
Waaw, mais kooku noonu Khalifa da koy teg, parce que Khalifa ñun ñëpp dañ koy teg, ñu koy tegoo, ku koy teg Lac de Guiers. Kon kooku da koy tegoo, parce que Niang bu Ndaw xam ne lu mu bëgg. Xam nga kan la ñuy teg mu bañ a tegoo? Ku xamul lu mu bëgg. Maanaam en fait bu ñu xamee ne lii ñu lay teg nii sa njëriñ la yow, maanaam di nga ko tegoo. Mais bu fekkee da ngay sukkuraat di wàcc sax di nga ko tegoo, parce que xam nga ne lii ñu lay teg nii sa ndam rek moo tax ñu la koy teg. Waaw, mais ku xamul loolu nag mën nañ la teg loolu tegoo quoi. Mais Niang bu Ndaw nekk na booy boo xam ne loo ko tegoo mu teg ko, parce que xam na fu mu bëgg a dem, xam na lu koy xaar. Kon lu ñu ko teg rek dina ko tegoo.
Mais experts yi bari dañuy wax combat bi contact bu bëri mooy dimbali Niang bu Ndaw. En tant que Mathia ak yow mi bokk moom équipe nekk ak moom chaque jour, est-ce que di nga dëggal loolu?
Billaahi wallaahi tallaahi Niang bu Ndaw ko dàq bëre. Billaahi wallaahi tallaahi Niang bu Ndaw ko dàq bëre. Zarko mënul gëm loolu.
Parce que xam la moo tax mënul gëm loolu? Zarko li mu def ci làmb ak fi mu jaar, ku ko ne Niang bu Ndaw la dàq bëre, du ko gëm, mënu koo gëm. Mais en fait ñun ñi xamante ne ñun ñoo yar booy bi, ànd ak moom di dem mbapat, ñuy ànd di mbapat, xam nga, bokk benn génération, ñun ñu xam booy bi, ñu jàngandoo bëre, ñun ñëpp ñoo jàngandoo bëre, defandoo lépp, ñu xam ay qualité am. Billaahi moo mun Zarko, billaahi.
Mais Mathia ci lu mu ne, gars yi namm nañ ko depuis ba mu bëreeg Jacob ba léegi, xamuñu ci lu mu ne. Mathia ci lan la ne?
Waaw, sant Yàlla rek. Gars yi ñu ngi wax, promoteur yaa ngi wax. Démb rek woo nañ ma di ma waxaat benn combat bu kii, mais man dama am kilifa, comme ni ma koy waxee rek, man du ma joxe bopp roo ci làmmiñ. Man Abdoulaye Ndiaye dafay sama kilifa, am fu mu ñu jëlee, am fu mu ñu indi. Kon tey duñ ñëw ba fii nii di déglu keneen wala keneen di ñu kii wax, dañ koy déglu. Moom moo ne Mathia déglu ma, kon damay toog déglu ko, xam nga, en fait. Mais bu dul woon loolu, am naa combat, bëre naa ni ñëpp jël si combat yi, mais comme que dañoo am kilifa, mu ne ma déglu ma, dama koy toog déglu, nekkaat suñu wàccaay di préparé waat.
Mais Mathia, ba mu jógee ci Jacob, dañ ko laaj, mu ne damay ñàkkaat ci yeneen, damay wàcc, pareeguma pour jël combat. Mais jamono ji Mathia pare na wala mu ngi ci wàccaay ba léegi?
Waaw, pare naa, parce que loolu xam nga ay wax la woon, pare naa, pare naa, parce que xam nga lépp lu fi jaxasoo woon rek suude waat na, nekkaat na benn. Xam nga, di ñaanal ñëpp ci jàmm, di ñaanal Géejawaay yëpp jàmm, parce que lu ma ko waxatee rek mooy jàppoo ngi yow mënul ñàkk. Ñaar ñu ko ñuy gisante ñoo koy def, ñuy ànd ñoo koy def. Tey koo àndalul, koo xamul, koo gisantewul, munoo merox moom, munoo jàppante moom. Mais tey erreur la woon, am na biir Géejawaay, réglé nañ ko, ñëpp nekk nañ si jàmm. Suñu papa Père Diaw, xam nga, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, mu ngi siy dawal rôle bu am solo. Liiru Jaañ, xam nga, ñëpp Géejawaay daal nekk na benn. Balla Gaye 2, ñu ngi koy ñaanal lamb ji mu jëm, Yàlla suturaal ko, may ko ndam lu set wicc.
Tapha Tine la de.
Waaw, te xam na lamb ji suñu lamb la.
Moom Tapha Tine.
Waaw, ñu ngi dégg nit ñi génn di wax, mais ñun suñu wax jotagul. Waaw, parce que ñun xam nañ lu ñuy def pour ñëw. Mais Tapha Tine bu jour boobaa lay xam beneen lion lay dajal, bokkul ak lion bii ñuy bëreel. Maa ngi koy dégg mu naan ñi la daan maa leen daan, mais yow ñi nga daan moom moo leen daan. Mais moom Balla Gaye 2 bu mu gisoon ba koy kii du bii. Bii mi ngi waaj, mi ngi defaru, mi ngi pare pour ñëw.
Gars yi nee nañ fi ngeen jëlee Tapha Tine dafa metti, parce que Tapha Tine dafa nekkoon ci wàccaayu bëreeg le roi des arènes Modou Lo, ngeen ñëw jël ko pour saltel moom nag, neen da leen faxas jàll dem bëreeg.
Waaw, loolu mooy jàmbaar. Tey Balla Gaye bu ko neexoon dem jëli Siteu, xam ngeen ni looloo gën a nooy yéen ñëpp, bu ko neexoon, mais def ko.
Parce que gën a nooy Tapha Tine.
Waaw, mais xam nga ne tey def ko. Tey mu xool Tapha Tine mu fi ñëpp bàyyi, ñëpp ne ko kër, mu ne ko kaay pour wan na gars yi lee dal ma ni destin la, dama fa war a jaar, jaar naa fa. Tey fii laay prouvé wane sam bopp, dem dabi li ma manqué woon. Loolu la pare. Waaw, te ñu ko siy ñaanal jàmm bu baax a baax, te gis nañ mu ngi ci. Waaw, am na gëm-gëm bi, nekk na ci, mu ngi ci, mu ngi dóor nice. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax.
Macha Allah. Mais du ma fi jóg te laajuma la adversaire yi ñu lay proposé jamono ji.
Waaw, non, adversaire yooyu def ci code. Xam nga làmb dafa doy waar. Waaw, da ngay wax ay diw diw, fekk kooku dem pare la bi affaire def code. Promoteur yi xam nañ, ñun xam nañ. Waaw, yee naar.
Kontaan naa ci.
Waaw, jàmm si yow.
Junior, maa ngi lay siyaar.
Doolu siyaar wér a wér ceer.
Bëgg sëñ Babacar Sy.
Waaw, ba jeex tàkk, waaw, Yàlla Yàlla yokk ay leeram.
Ci loolu temps yaa ngi sa xaalis.
Waaw, loolu lekkuñ dara, dañuy xamal rek, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais depuis ce combat ba léegi, lu gaa yi wax si yow?
Non, gars yi ñu ngi wax nag, mais xam nga wiiri wiiri bi moo bëri. Waaw, wiiri wiiri bi moo bëri.
Comme kan ak kan?
Waaw, ñu ngi may proposé ay adversaire moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi may proposé adversaire, mais wiiri wiiri moo bëri quoi.
Ay xale wala say morom wala?
Proposé na ma sama mag, proposé na ma sama morom, proposé na ma sama rak. Waaw, mais lamb laa fi nekkal, ku raisonnable rek mu ñëw ñu bëree.
Ban moo la gënal?
Bi gënal gars yi rek ma gënal. Waaw, bi gënal gars yi rek ma gënal.
Xale wala mag moo la gënal?
Non, bu xale ñëwee baax na, bu mag ñëwee baax na, bu sama morom ñëwee tamit baax na.
Pare nga daal fi mu toll nii?
Pare naa pour bëree, ndax yàgg na quoi, waaw.
Tey sa rakk jëm ci bis muy la 4 digganteem ak Zarko, Niang bu Ndaw noonu ko préparé.
Waaw, Niang bu Ndaw waajal nañ ko, waaj nañ ko ni ñu war a waajee, ko ay bi ni ñu war a waajee rek, moom moo ci des incha Allah rabi, te dimanche dina ko mottali incha Allah rabi.
Mi ngi bëreeg ndaanaan, ñu bëri ñu ne combat bi Niang bu Ndaw amuñu chance, loolu noonu la koy préparé.
Waaw, mais loolu ñu xamul Niang bu Ndaw rek ñoo koy wax, ñu xamul Niang bu Ndaw ñoo naan Niang bu Ndaw amul chance ci làmb ji, mais dimanche la 4 dañuy xam kat mooy Niang bu Ndaw, li mu mën ak li mu mënewul.
Ajuma jàll neexul dara de.
Ndaanaan la Zarko, champion dañ koy nangu, champion la. Ñu ngi Niang bu Ndaw bu yaakaar dafa am combat bu yomb, day nax boppam. Xam nga ñun xam nañ ni combat bu métti la na am, mais rafet nañ si njort ni Niang bu Ndaw dina ko daan incha Allah rabbi. Waaw, dimanche incha Allah yàggatul.
Am nga gëm-gëm ni Niang bu Ndaw mën na yëngal Zarko, mën na ko daan?
Waaw, mais loolu yàgg dimanche sax yàggatul. Niang bu Ndaw mooy bëree mooy daan incha Allah rabbi, mooy bëree mooy daan, te bi li ma la wax nii na nga ko bàyyi.
Gaa ngi koy bàyyi.
Waaw, mooy bëree mooy daan incha Allah rabbi, moo ëpp doole, moo dàq bëre. Ñun ñi ànd rek moom xam na ni Niang bu Ndaw mun naa bëre. Li gars yi umpule mooy dimanche yàggatul quoi, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Dolli bëgg wër a wër.
Kaa ma xool.
ETDR.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.